C'est vrai, bon, Bijou moo ñu may jotaay bi tey. Et puis moo insiste à ce que ñu xam ne génération bu nekk, ndaw bu nekk dafa am mission. Yàlla bu la mayee fës daf ci am njëriñ. Bu la mayee topp daf ci am njëriñ. Bu la mayee tuut tam da nga ci war a jëriñ. Et jëriñ tamit ëpp lu dul jëriñ jirim. Jirim itam am na ñoo xam ne am nañ ndey ak bàyyi, ñu ngi dund, mais ay jirim ndax gisuñu leen. Moom mu taataan ay dooleem ne damaa bëgg dimbali ndaw ñi. Ba pare nekk seen yaay, kon day soxla ay càmmiñ, day soxla ay góor, day soxla ay xarit. Tamaaman loolu bokk na ci li dina jàngal, moo xam christianisme wala musulman, te loolu ñu Mawlana Cheikh Ibrahima Niass jàngal. Mbokk bokk na ci mbokk ci Yàlla, te mbokk ci Yàlla mooy ko xool xale di leen jàppale.
Malcolm, à chaque instant ñu gis la ngay dooleel jigéen, sa relation ak jigéen ñi lan la?
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam à chaque fois da doon wax ni ku bëgg jigéen ñi la, ku leen fonk la. Sénégal sax booy xool mbëri dinaan gannaaw ma jullee ba ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi, maa ngi sant samay ñaari waajur, damaa bëgg a defal sama yaay, et cetera. Donc jigéen taarix la ci Sénégal, moo xam jëmbëj mbooj la, moo xam kilifay diine yi ak seen yaay yi. Jigéen dencuwaay la, jigéen moom mooy ëmb, jigéen mooy nampalkat bi. Moo tax nit ku bëri caprice la te ku ñu war a comprendre la. Al ummu madrasati moo maanaam jigéen école la, mooy école bi njëkk, mooy ki lay uuf ba nga am 2 ans. Boo paree après nag nga daal di gàlle meññeef yooyu nga xam nekk na si yow, boo génnee nga mun koo doxee. Donc normal saa yu ma gisee dara loo xam day prôné pour jigéen ñi, ñu def ko te Yàlla rek tax, sans pour autant mu nekk loo xam ne dañ ci fayeeku dara.
Mais on va parler un peu de l'actualité, parce que ku ne xam na ni Sénégal jamono bi tendance bi mooy xale yi dañuy jouer ay pari foot, xale yi dañuy def maanaam wàllu carte xaalis, et on a tendance à voir que ni yéen ñi nga xamante ni vous êtes des influenceurs, vous les acteurs et les actrices, yéen a ci jiitu, xale yi mën leen seen fekk si. Est-ce que loolu devoir la ci yéen pour ngeen influencer xale yi à ce que ñuy jouer carte xaalis?
Ah, loolu nag point bu xaw a sensible la, te mosu moon ñaan Yàlla bokk ci artistes yi wane ni am nañ xam-xam wala dañuy jëriñoo seen xam-xam pour wax li leen neex. Waaye ci sama xam-xam bu lompoñ, sama xam-xam bu gàtt, ci koo xamante ne si tous na loolu xel mooy amul li gën a bon ndaw bu yàkkamti. Chine boo demee foofu noonu, la jeunesse, jeunesse bu conscient lañ am. Jeunesse boo xamante ne si dañuy parparloo ngir mën a defar montre, ngir mën a defar avion. Sénégal dëkk la boo xam ne tuuti na may rëy na ci xam-xam. Ndaw yu bëri, est-ce que am nañ ay laboratoire ngir ñu mën a defal ay missile, ñu mën a defal ay armes, ñu mën a def ay ordinateur wala caméra yi? Est-ce que waa Sénégal pare nañ pour defar ko? Bu fekkee ñun ñëpp dañoo bëgg a daw dem wut ci alal boo xam ne dafa yomb, nga xoos rek nga am ko, nga tente jeu de hasard, moom mu indi agression yi. Parce que xol bu ñëkk di ñëkk di ñëkk bu demee di exploser. Donc yenn mœurs yu bëri yu ñuy gis, soxorante yi, ŋàññante ci koñ yi, koo xam ne sa xarit la mu dem ba gaañ moromam, c'est parce que jeu de hasard yooyu moo ko mën a indi. Day jot ndaw bi mu muñ, ndaw bi mu am passionné, nangam laa bëgg, naa jug dem wuti ji ko. Mais yàkkam ci olof daf ci wax yàqule. Yàqule boobu bokk na tey ci pari foot yu bëri yi ñuy def. Et puis en étant artiste aussi, je me dis c'est à éviter. Nga def tey benn concert wala def nga def benn série tey, ñu sponsorisé la ci, xam nga, nga génne ci xaalis bu bëri. Bon, tu seras jamais conscient parce que yàqal nga sa jeunesse. Et rien n'est plus noble qu'un jeune digne. Rien n'est plus noble qu'un jeune digne. Quand tu es digne et vêtu de talent boo xamante ni si tey talent bi ci culture, ci religion nga ko jëlee, day tax fu ñu la lamb rek, li Seydi Mawla Cheikh Mahi Niass di wax, suñu xalif bi, fu ñu la lambee rek fekk fa ni ko digne. Day tax da nga naan lii laa bañ, lii laa jomb, sama deret nangam lay bañ. Loolu lu am solo la.
Xaalisoo doon thème d'actualité, ngeen nekk ci ak ay acteurs yoo xamante ni wala des comédiens yi nga xamante ni gëj ne leen a gis. Casting bi, est-ce que c'était facile ak maanaam li ngeen ciy jàngale?
Waaw, casting bi moom Yàlla rek ay hasardam. Moom dama jógee États-Unis ñëw, après ma nekk fa ak Cheikh, waxante gars yi. Xam nga tam acteurs yi ñuy yaakaar ni buñ joué ci benn maison de prod rek waruñoo joué feneen. Et Marodi, Even Prod ñoo bokk ndey ak baay, Pikini Prod, Yes Dakar ñoo bokk ndey ak baay. Lu ñu bëgg mooy ñëpp tey ñuy boole defandoo casting. Bon, bu ñu ma woowee mu nekk lu ma neex. Ñu ne ma def nañ casting ba pare, mel na fu ngeen ma dugal rek baax na. Après ma ñëw, ñoom it ñu nekk ñu yaatu, ñu commencé le travail et j'ai vu des gens professionnels. Je le dis ouvertement. C'est des gens professionnels très dynamiques. On a commencé Xaalisoo di wane ne xaalis tas na dëkk bi. Et on essaie avec les maigres moyens talentueux, on essaie avec les maigres moyens ci matériel pour jéem a exprimer. Xëy na ni ñu koy defee baax na wala baaxul, c'est aux Sénégalais de juger et la diaspora.
Ñuy gis à chaque instant Malcolm ci projet muy wane beneen facette boo xamante ni Sénégalais yi découvrir ko ci.
On essaie juste. On essaie juste. Avec beaucoup d'humilité et de modestie, on essaie. On va continuer d'essayer tout en sachant que nous ne sommes pas des complexes devant les Américains, que ça soit devant les Français. On le dit avec beaucoup de fierté. L'Africain, le jeune Africain acteur, il est plus fort que quiconque. Pourquoi l'Africain, il est plus fort? Parce qu'il a beaucoup de vécu, il a beaucoup d'histoires. Que ça soit le Sénégalais, le Congolais, l'Ivoirien. On a beaucoup d'histoires à raconter. Et quand on parle d'histoire et d'émotion, le cinéma, c'est pensée, plastique, parole. Et tous ces trois facteurs-là se trouvent ici. Donc nous sommes les plus doués, les plus forts, Inch'Allah.
Tëgg bi day njëkk rek, mais daaneelu Baara Mbaye bi ci Sénégal lay mujjee.
On termine avec cette question: pourquoi Sénégalais yu bari ne Bété Bété amatul sens fi nga xamante ni annoncé nañu la mort de Soumboulou en tant qu'acteur?
Bés Bété Bété restera toujours Bété Bété. Bon, Bété Bété dafa gagné place su Sénégal ci rafet. Loolu moom mooy dëgg. Am nay problème mu xeet, am na yu bëri. Bété Bété génne na ko, xaalis ñëw. Lady Jama génne na feneen. Tu vois, chaque personne essaie de faire. Bu ñu bàyyee féewalante bi, ànd ak xol ak détermination, je pense que dina gën a nice. Mais man, je le dis en toute franchise, xaalisoo laay joué, mais Bété Bété garaaw nañ de.
Mais ñiy wax ni série bi dootu amati sens parce que Soumboulou nekku ci nag.
Le cinéma, c'est beaucoup de suspense et je m'en arrête là.
Loolu ñun ñoo koy décoder. Merci beaucoup.
Pleasure laa yëg, plaisir ak fierté, ndaxte Bijou jigéen la, ba jigéen bu formidable, jigéen boo xamante ni exemple la mu sa nekk ci Sénégal, Afrique. Képp koo xamante ni yàgg nga xool TFM, Bijou has always been a star. Donc xam nga star moom muy étoile boo xamante ne dafay leeral, tu vois. So Bijou, li nekk ci xolam noonu rek la apporter xale yi, indil leen ko, may the love. Bijou is love.
Mais ñu gis complicité bi nga xamante ni moo am seen biir, yow, Pape Cheikh Diallo, Bijou, lan moo waral familiarisation boobu?
Youssou Ndour moo ñu bokk def ñu njaboot. Bi mu ñëwee, kenn ku nekk si ñun, xëy na Bijou, Pape Cheikh moo jiitu Pape Cheikh, mais ñun bi ñu ñëwee ba tey, man bi ma ñëwee par exemple, man mi mujjee ñëw si kër gi, dañ ma won ne ku jiitu, keneen ku ñëw da ngay topp si gannaaw. Te man tamit dama nangu topp si gannaaw, ñu yaatal ma torop. Di ku famille lañu. Des fois nag di nga dégg nit ñi wax leneen ak leneen, mais wallahi azim ay famille lañu. Te kuy tricher ak dëgg boo ko gisee du dem. Sama xef bi dafa xaw, sama xef bi dafa deñaale. Cat la, dama doon defi grand bal balaa may ñëw fii.
Mais tey Bijou récemment mu def confidence, pour ay xewal ci jigéen, en tant que jigéen bi nga yëg gisee sa xarit def confidence ci jooy, lan nga yëg?
Mais jigéen mooy émotion, mais jigéen mooy émotion. Du coup c'est normal nga génnee li nga xamante ne moo nekk sa xol. Et puis Bijou, wax naa la, Bijou daal Bijou la, she's just who she is. Ñun ñëpp am na benn moment boo xamante ne benn sensibilité, sensitive part bu ñu ko laalee si yow, da nga koy yëg, right.
Actuellement, tout le monde parle de la réaction de Pape Cheikh Diallo ak Kya ni ñu def fii sànq. Sénégalais yu bari ne ah, couple bi nag, wax dëgg Yàlla, jot nañu delloowaat leen ñoom ñaar ñu daal di sëy.
Damay delluwaat ci li ma wax rek, on est famille.
Mais yow pare nga pour dox ci tànk jàmm Pape Cheikh jëlaat Kya?
Mais mosuñu am problème.
Ah, am nañ problème nag, bàyyi.
Non, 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 mosuñu am problème, on est famille.
Pour Pape Cheikh jëlaat ki nga xamante ni moo di soxnaam.
Ah mais bien sûr, pourquoi pas. Hey Kia, we are coming for you, girl, you should come back. Musul dem anyway. Yeah, so Yàlla mooy weddi, Yàlla boolewaat. Bu Yàlla dogalee ni dañu war a bokkaat again, ñu boolewaat, àndaat, yal na ko Yàlla def mu gën a rafet. Bu dee mooy lu gën si ñoom ñaar yëpp, bu dee du lu gën nag, Yàlla bàyyi leen ci li ñu nekk ni muy jàmm dañu sekk.
Ngeen nekkoon ak benn confrère, Yàlla suñu borom teg ko nattu, mu daal di am tawat. Sénégalais yu bari génn di ci wax. Tey est-ce que jéem ngeen a dégganteeg moom?
Dama koy ñaanal Yàlla may ko tawfeex, parce que jombul kenn, jombul ma man, jombul kenn, tu vois. Donc damay ñaan Yàlla rek Yàlla defal ko jàmm, Yàlla yëkkati ko bu baax a baax foofu noonu mu tëdd. Mais nag man, ku ma xam dëgg xam na ne man maay koo xamante ni vraiment du ma dugg vraiment ci personal affaire nit yi, parce que man sama personal life man la concerné, right? Donc keneen personal life am moom la concerné. Mais li may ñaanal muy moom ak képp koo xamante ne dafa tawat, yal na leen Yàlla yëkkati. Nit ñi nag kenn mënut leen a tere wax. Je pense que ku nekk ak li ngay dundee la. Am na ñoo xam ne wax moo leen di dundal, ci si la ñuy dundee. Soo da nga leen di bàyyi rek, ku nekk ak li moom mu jël ko.
Ak dégg nañ ma sànq da nga nekk ci congélateur bi, kat ngay génn, Sénégal yi ne dañ laa nam ci écran bi.
Lan mooy congélateur?
Maanaam dañu dugg ci frigo nga ñu la gis.
I don't know that word. Maanaam maa ngi liggéey, alhamdulilah. Léegi rek laa jóge présenté émission Grand Bal, journal de Grand Bal. Mais nañu bàyyi wax yi.
Est-ce que tamit duñ dañ leen a namm rek?
Non, ba yow yaa seetaan, mais man maa ngi liggéey, keneen a ngi liggéey. Vraiment man de ma sañoon leneen lañ doon wax vraiment ci Bijou, ay projet am ak ñun ñii lan mooy suñu ay projet, mais des détails, man am not into détail vraiment. Merci.